Macky dafa am ñu ko wër te ay bandi lañu. Ñooñu réew mi taxu leen jóg. Ay bandi lañu, ay xoolal, ay tekkatu dil lañu. Ñooñu ñoo wër Macky Sall. Macky bu dee moom rek la, am na yar, am na teggin, Sénégal yëpp xam nañ ko si moom. Mais Macky actuellement, il faut que ñu délivrer ko, il faut que prise en otage bi ñu ko def ñu dindi ko, guillotine yi ko wër ñu dindi ko. Te loolu il faut que des voix s'élèvent, il faut que ay nit ñu ñeme wax, ay citoyens ñëw ne yokk bi metti na leen, nga jël sa avion génn réew mi. Mais Macky bi mu falaatoo ba léegi, pëccëxoo bii am man musuma ko gis, tamante dëmm bii am, jëfaru bii am man musuma ko gis, te jëfaru moo fi am. Te ensuite république du sama géwél, ay sama géwél bi sa sama ñi ma bokkal ndey baay wala non, loolu du république. Xam nga république lan la? Yaa xam mbay sa xarit la wala sa xaritu jabar la, su defee lu si loolu nga sanctionné ko. Mais yaa xam dafa moom ñit ñi, yaa xam mbay lu ko neex wax, mel ni moom mooy président de la république. Soo ko seetloo moom mooy génn, bu génnee président décidé. Loolu pour lan la? Parce que xaritu Marème Faye Sall la. Mais loolu la ñu war a dindi si république. République amul yooyu.
Gisee.
Waaw.
Dëkk bi, sénégalais yu bari dañuy wax ne dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa dëgër, amul xaalis. Sa gis-gis ci loolu?
Mais loolu lu am la. Xam nga jili bu ñu naxante, man mag bu tëddee bu jaaxaanee di saw defu ko ku dul boppam, te loolu moo am si réew mi. Xaalis bi ñuy jël di ko yóbbu ci yenn mbir yoo xam ne tey boo demee Fuuta, sama mbokk tukulóor yi Fuuta, man Xalpulaar laa. Man Xalpulaar laa. Tey bu ñuy wax neddo bandum, man maa war a wax neddo bandum, man je suis de Podor. Mais dama ne tey nga dem Podor, Fuuta yëpp xiif bi, mar bi, les gens ne mangent pas. Tey nga dem Richard Toll, Dagana, Ah, Kolda.
Kolda. Bambey gii.
Les gens sont laissés pour compte, des laissés pour compte. Waa léegi tey jii xam nga tey tukulóor day wax neddo bandum, xam nga loolu mooy lan la? Gars yi dañuy foog ne dañuy defe ne slogan la pour kii, mais neddo bandum ça ne signifie rien, parce que lenn rek la tekk mooy nit, nit mooy garabam. Mais xam nga en réalité lan la ñu waroon a joxe comme slogan mbokk tukulóor yi mooy neddo nafoore. Maanaam nit njëriñ. Nit day am njëriñ, c'est-à-dire bu ñu la falee tey Kagame nga dem Rwanda.
Kon Macky dafa amul njëriñ.
Non, mais nguuram amul njëriñ parce que deuxième mandat bi li muy def nii, parce que premier mandat boo ne dama teg ay jalon, may leen ma ma yeggali, nit ñi yaakaar ne kat li nga teg tey TER baa ngi nii taxaw. Loolu am na wala amul?
TER bi ma ngi taxaw, waaw.
Dem na TER. Loolu xam nga loolu xale yi ñoo koy rab.
TER bi.
Waaw, léegi xaaral ma wax la.
Aller vers la livraison donc
léegi dama lay laaj, Macky lan la fa réaliser lu sotti? Amagul. Léegi imaginel nga boole ci yow suba teel nga ne na gars yi bu ñu nooyeti mooy lan, courant bi nañ ko yokk. Est-ce que ma wax la leen, gis nga bu tàngaay bi jotee, xam nga fu mu nekk nii courant bi mun leen xam sax problème bi, mais bu tàngaay bi jotee nag ci ngeen di xam problème courant bi dëgg, parce que ci la délestage bi di commencé, kuy xamat gi ci lay commencé, ci la dëkk bi nag nekk mel ni sens dessus sens dessus.